Jëmale ko ci siyaare bi mooy sant Yàlla ak ñaan itam Yàlla, ndax am kontante bu baax, di ñaan Yàlla jafe-jafe yi nga xam ne moom ci réew mi nekk ci adduna bi, ci darajaay siyaare bii Yàlla jeexal ko takk, ndax xam naa ne martabaab siyaare bi ak darajaay siyaare bi xattan na jafe-jafe réew mi, xattan na jafe-jafe adduna bi. Moo tax ñu ngi ci ñaan Yàlla ci darajaay siyaare bi ak jafe-jafe adduna bi, Yàlla ci darajaay siyaare bi Yàlla jeexale fi jafe-jafe yëpp. Ñu ngi ko fee ñaan bu baax te xam nañ ne liñ ci ñaan Yàlla, incha Allahu Yàlla dana ko nangu, ndax barab bi barab la boo xam ne lu ci waay ñaan Yàlla rek mu nangu, ndax Xalifa Ñas moo ko ñaanoon, maam baayam Abdoulaye Ñas moo ko ñaanoon Yàlla ba Yàlla may ko ko. Xalifa Ñas ñëw def siyaare bi, ñaan ci Yàlla. Waxoon na ne 3 fani siyaare bi, jën yu mag yi ci biir géej gi sax duñ lekk jën yu ndaw yi. Ba tax na xam nañ wóolu ak yëqin ne lépp lu fi waay ñaan Yàlla mu nangu. Moo tax ñu ñëw tey siyaare si ko, feddali suñu kóllëre, jokk suñu buum ak tarixa, beesalaat suñu buum ak tarixa, ñaan Yàlla itam saaxir ci ba yokkute ci saaxir, yokkute ci baatin, jeexal fitna yi ci bépp, jeexal fitna yi ci réew mi, jeexal ko ci adduna bi yëpp, jeexal ko ci mboolem réew jullit.
Waaw, siyaare bi maa ngi kontaan di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax daaw dafa tëboon, comme ren soo amee bu ñu fi ñëwee dañoo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yàgg nañ fee ñëw. Waa ren daal ni ñu ko gisee, xam nañ ne gis nañ changement dëgg, ndax siyaare bi neex na wax dëgg Yàlla, am nañ jàmm, lekk nañ ba suur, naan ba maan. Yaakaar naa loolu rek doy na sant Yàlla.
Mu tombanteeg mbas mi di coronavirus, ndax yéen jël ngeen matuwaay yi nga xamante ni yëpp?
Waaw, jël nañ suñuy matuwaay sax, jël nañ suñu matuwaay, parce que coronavirus moom li muy bañ boo ko defee rek Yàlla da lay musal. Ñun jël nañ suñu matuwaay ci wàllu set ak setal, yor nañ suñu masque, yor nañ suñu lépp loo xam ne daal dañuy aar ci wàllu feebar bi.
Yëg ngeen ko bu baax?
Waaw, yëg nañ ko bu baax, yëg nañ ko bu baax. Ñu ngi ñaan daal.
Ngeen ñaan.
Teewee ko déwén, niñ ko teewee ren daal, Yàlla nañ ko teewee déwén te déwén gënal ñu ren. Loolu la ñuy
Tey kana xol bu sedd rek, waaw, yëg loo xam ne nii daal manuma ko wax benn instant nii. Waaw, ndéeg sama cofeel si sopp maam Khalifa rek Alaaji Abdoulaye, ndax Khalifa Niass moo joxoon suñu maam Alaaji Serigne Mbaye lijaasa, waroon ko Seexu Tijaan bisub talaata si Passy Ngayaan. Waaw, muy lu doy waar nag, lu ne xew fa. Waaw, mais daal dooli sant Yàlla. Waaw, ndax siyaare maam Khalifa moom jaral nañu lu ne. Waaw, moo tax ñu def déplacement jógee Dakar ñëw. Waaw, mais nag waa Jamagaajo lañ, mais daal ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax. Waaw, di ñëw nag siyaar suñu sëriñ. Waaw, ndax xut boo fi tëdd, waliyu Yàlla fi tëdd. Waaw, ndax siyaare ko moom mooy siyaare jëmi xam-xam, siyaare ko mooy siyaare waliyu Yàlla, siyaare ko it mooy siyaare wéetal Yàlla. Waaw, ba ku ko siyaare rek da nga si yokkute, da nga am yokkute fii, mais da nga am yokkute fañ jëm, incha Allah.
Ndax ziar bu mel nii mos ngeen ko dund, surtout mu tombanteeg mbas mi di coronavirus?
Mbas mi di coronavirus, ah, siyaare bi de mu ngi fi doog a am tombeek mbas mi di coronavirus, waaye incha Allah Yàlla dina saafara lépp daal, jëlee fi mbas mi incha Allah si barke maam Khalifa.